Pour saboter leen. Mais équipe A dafa am, équipe B am. Équipe B bi nag aujourd'hui moo humilier la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ku ko déggul na ko wax sa morom. Mais waxuma la loolu, waaye ñu ngi dugg ci biir département yi. Mame Say mii, tey ci suba la ñu am information. Ablaye Diouf, yow nag yëpp nañ la, parce que Baba Garage lañ doon defee transaction yi. Waaw, Farba Ngom a ñëw indi xaalisam, ñu yónnee ci sa mbokk yooyu ca Dinguiraye, ni ko jëlal loxo Mame Say, ñu ànd ak yow ba ñu teg ko ci loxo Macky Sall. Xaalis baa ngi nii. Yàlla def na sutura nag, ñemewuñ ko wax Mame Say, man lañ ko wax. Te dafa mel ni doomam daf ko xam, parce que le 3 août la ma yónnee message ne ma sama yaay nee naa ko bu mu wax ak ma Samba, bu mu wax ak ma Demba, bu kenn ci am ci moom benn dogal, na la déglu. May taawam bu góor, na la déglu yow bàjjen. Ma banaliser ko, mais xam nga xale yi nekk ci biti, ñoom ñoo ñu gën a nekk au courant de ce qui se passe, parce que dama defoon ni seen làmmiñ wu rëy wi naan dañoo yor majorité, dinañ am kersa, mais fii kersa amatu fi. Ñu ñàkk jom lañu nag, ma wax la ko. Gis nga ñii, ñu ñàkk jom lañu. Man xaw ma sax lu ma leen war a wax. Ñii ñu ñàkk jom lañu, te man su ma leen gisoon dinaa leen koŋ, parce que ku ñàkk jom da nga koy koŋ. Non, sincèrement, newoon naa jigéenu Yewwi Askan Wi nañ leen tàccu ñetti tàccu, mais ñi tàccu sax tax ñu rus. Nañ leen koŋ, koo ci dajale te koŋ ko, même soo ko dee koŋ di romb, nanga ko koŋ, parce que googu ñàkk jom ba juddoo ba tey mësuma ko gis. Yow nee nga am nga majorité, looy ñëw di waxaale député? Alors Aïda Mbodj fal na maire, ñu sàcc yóbbu. Aïda Mbodj falati maire, ñu sàcc yóbbu. Aïda Mbodj présenté nit conseil départemental, ñu yóbbu.